Da nga taxaw ci diggu réseau bi, nga am ak problème ak Maman Vulgaire, bàyyente ak moom. Maman Vulgaire jëf la jëf ju ñaaw jimi la jëf, nga boot ko mu yor béjjënu dënn di la ko jam, Sénégalais yëpp di gis. Mama di la jam, ñëpp di gis, ba dara dul dara, ba kenn xamul mama, ba kenn bëggul mama, ba kenn fonkul mama. Lii yëpp Maman Vulgaire la, lii yëpp Maman Vulgaire la. Awoush Kitty ku muy jàppale Maman Vulgaire. Moo tax sa xaritu démb mën naa doon sa noonu tey. Gars yi, tappate leen live bi waaye bu ngeen ko deful ma kattanday waxtaan bi. Ma dama nekk ci vacances, kenn sonalu ma, kenn moomu ma, amul bébé koy waxal, amul ay looloon def nii, ay xoolal, kenn kattuma ndeyam fatt nii. Dama bëgg ngeen tappate ndayu live bi. Demuma dikkuma, jël naa sama weeru noppalu ko, maa ngi nii déjj sama diggu kër, kenn moomu ma. Maay fay sama courant, maay fayal sama bopp sama ndox, maay fayal sama, maay génnee samay mbalit di ko tuuru ci pël bi. Lu ma neex lay wax, kenn moomu ma. Tappate leen ngeen partagé. Ma xool sama cappuccino bi, sama rabu caga bi ma àndal moo bëgg loolu. Cappuccino lay naan. Eh, man maa koy naan, waaye ci moom lay jàll. Moo tax jigéen ju bon bu ñëwee jege ma nii, damay ubbi la fa ndeyam, tulli data ndeyam, rëppali diggu data ndeyam. Dafa am lu may bañ, parce que damay bañ yàq ko. Ñi fi nekk di bandi bandi lu yëpp, maa leen gën a doon vagabundo. Barki Seydunaa Muhammad. Eh, doomeraam baa ngi nii, wuyu baa ngi, bandi baa ngi. Eh, maa fi yor ay le motif yoo xamante ni, eh, barki salaatul faatiya, bu sama dund naqari woon dëgg, sama dund soof soofa di ma, bu ma kattee ndayam ci réseau bi, àddina bi yëppay tukki. Billahi, barki salaatul faatiya. Yéen, le motif mas na fee génn te waxuma leen lii yore woon naa ko 5 ans. Le motif mas na fee génn te waxuma leen lii tegu na ci samay loxo 8 mois. Ba ci vidéo le motif yaayu Maam Njaay bii tegu na ci samay loxo man lu ëpp xolal 3 semaines, presque un mois ak tuuti. Te pourtant Awoush Kitty mii moo ma ko yónnee téléphone WhatsApp directement, ne ma ko bëm, ma jël ko enregistré denc. Jubluwuma ci pour dugal ko. Man li ma yor bëri na, waaye Yàlla moo bëgg doomu aadama. Boo suturaalee sa mbokkum jullit, bu la nit bëggee toroxal sax, Yàlla da ciy def ndoxum galaas. Barki salaatul fatiha. Lii moo tax ma ëpp leen jàmm. Paix intérieur bi ci man, maa ko sàkkul sama bopp. Soo bëggee jël problème mu doomu aadama yëpp def ci sa bopp, jëlee ko dënn, kenn du la ëpp problème. Barki Seydina Mohamed. Miss, li nga def, man de duma la ko ñaawlul, ndax man dama koy def. Man damay kattante, moo xam kattante yàppa yàppa, moo xam kattante vidéo. Man moom bu ma ko sentiree dama koy def. Yëfi nit nga fi def, yëfi nit dong nga fi def, yëfi nit nga fi def. Yaa ngi dégg, Maman Vulgaire moom moo manipuler askanu Sénégal ba ñu tëj la kaso, miss. Waaye Maman Vulgaire boobu du taxaw ci réseaux sociaux di saaga Maam Ndiaye baa mu lay saaga, waaye yi muy def ci suuf, dem di lëkkaloog ay nit yoo xamante ni bëgguñu la te bëgguñu sa doom, mu dem di leen dooleel, di leen yëkkati si alalam, di leen ko jox, ba noppi di yëkkati visibilité am, di yëg seen kaw live yi ngir ñu mën a yàq ki nga xamante ni mooy Maam Ndiaye Savon. Te Maam Ndiaye benn nit dong la, moomin la, wax dëgg Yàlla. Maam làmmiñ bi rëy na, waaye nekkul nit ku soxor, nekkul nit ku soxor. Maam bonul de, bonul. Maanaam maam, nu ma ko mën a expliquer? Maam, c'est que maam, au fait, maam li mu jàppee ni mooy jamono moo, maanaam jamono ji dafa romb foofu. Waaye Yàlla na ngeen am nopp yu ma mën a dégg. Man dama pertinente. Man Maam Njaay du nit ku bon. Nit ku bon du jël nit jàppale ko ba mu mën a dem. Yow ki la jàppale kay ba nga mën a dem, kooku bonul. Ku bon dina jël 15 millions di la ko lebal yow maman. Déglu naa Kaliphone Sall muy live démb, Bi ma xëyee laa gis séquence bi, ma yam ko, seetaan naa séquence ba mu jeex. Ma dégg Kaliphone moom it dugg na ca coow la. Nee na audio nga ay audio yow mel ni talaatay ndeer. Audio Kaliphone dafa naqari deret, naqari deret de. Bu ne yor na say audio ngay wax ay bal, yor na ko moom preuve moom yooyu dëkk bu bëgg. Xam nga ni audio bu def 4 mois xaw ma 5 mois lu ko nit di dencee ba léegi, moom da koy def, denc na ko. Gis nga léegi bu la nee yor na ko, yor na ko, nee na nga live nga teg audio bi nga waxoon ci mama. Maanaam mama fautif na, yow fautif nga, yéen ñaar ñëpp ay fautif ngeen, waaye mama dalaa wor ci biir ànd bi. Loolu leer na Sénégalais yépp. Waaye Maam Ndiaye, tey bu ñu génnee sa awra yaay yii tey, Yàlla ak mama vulgaire la. Mama vulgaire mooy dooleel ñooñu di génnee say awra yaay. Mama vulgaire mooy dooleel ñooñu di la saaga ndey. Mama vulgaire mooy dooleel ñooñu nga xamante ni bëgguñu la. Mais xaritu tey, xaritu démb, nooy nekkee noonu tey ba jël lu ñaaw ay nit di ma ko def. Yow noonu tey bii nga xamante ni sama xaritu démb nga woon, ma yëkkati woon 15 millions jox la ko. Su ma rombee kuy live teg sa taatu yaay, du ma tapote. Bu ma nekkoon sa xarit mama Maam Ndiaye Savon, barki salaatul fatiha, li may wax dëgg la ci man. Moo tax bi ma yëgee lii, damaa woo ci suuf Awus, ne ko Awus, mun maa ma ne ko dindal vidéo bi, def nga lu ñaaw. Jërëjëf Macky Sall. Macky Sall mii moom, est-ce que du milliardaire? Waa ji, est-ce que du Macky Sall dëggantaan? Waa ji jaaxal na ma de. Barki salaatul fatiha, man soxlawuma ay cadeau, soxlawuma ay fleur, ñaanu ñaanuma, saraxuma, mais seetlu naa ko. Man bu may live day ñëw di baatare rek, moom rek mooy baatare ci man. Man kenn du ma baatare, man moom dunduma sax yooyu. Te aussi yamalewu ko ci man, dama koy gis, dama koy gis live yëpp lay dem di baatare. Man damay xool ma ne waa ji, est-ce que nit la? Est-ce que du Macky Sall dëggantaan bi nekk Maroc? Mën naa nekk moom de, yore foo kontam. Kenn xamul nag, Yàlla rek xam. Moom soxlawul sama numéro, nuyuwuma, waxtaanul ak man, lijjantiwuma. Moom daal day ñëw taal ngay live, mu chargé ay crédit di la yónnee ay cadeau, xaarul sax leneen. Moom ay mbiram lus na trop. Waa ji buñ ko découvrir woon, recherche ko compte original bi, kan moo nekk derrière? Boo demee kilifa gu mag a mag la kii, boo demee ponkal bu mag a mag la. Yàlla rek a xam nag. Xaaral ma naan cappuccino bala may jël nit ñi, dinaa am lu ma bëgg développer tuuti, après ma jël nit ñi ngeen wax. Toute façon man lu dul dëgg rek man nekkuma ci dëgg rek, tabaarakallah, man ci laay dox. Dinaa leen wax lépp lu ciy dëgg. Léegi Maam Ndiaye, Awoush Kitty dalaa tooñ, tooñ na la de, tooñ na la tooñ bu metti, wax dëgg Yàlla. Te xamal naa ko ko démb bi ñu déggantee téléphone, nee na ma dangaa réew, danga ko yab, danga kaa tooñ. Tooñ bi nga ko tooñ moo metti. Ñay nga ko tuddee ñay ak laalaake bi nga tuddee laalaake, yooyoo ko metti. Gis nga doomu aadama, bu ñu daggee sa baaraam, amoo droit dagg loxo jàmbur, amoo droit dagg bara jàmbur. Nit bu daggee sa baaraam bu ndaw, boo bëggee fayu da ngay dagg baaraam bu ndaw bi. Awus, nit bu la saagaa ndey, saaga ko ndey moo gën. Nit bu génnee sa lëf wala mu génnee sa cuus, nga génnee datam, génnee kooyam, génnee léppam. Lii mooy dëgg, lii de mooy dëgg. Man de, man mii, li ma la ko waxee démb, li ma bëgg sama bopp, man moom laa la yéene tout court, loolu laa la yéene. Nit bu la saagaa ndey, danga koy saaga ndey, nga xas ko. Man mii damay toog fii yore data jàmbur de, borom data bi dugg sama live di ma gaar waale ak di ma saaga ndey. Man ñaata gal laa yor seeni data, yow ñu may gaaru waale di def ay vidéo sax naan la ko dem la ko gaja mini mi. Waaw, yaa no bandi bi, bandi bi tere nelaw xale yi. Yow bandi boo xamante ni ngay naa sa data bi, loqoti sa bajo bi, ah, def ci sa taat yi lépp, nga ne yow bandi nga, dangay may teg xel, loolu day teg xel. Ah, jigéen ni weenam sëggee noonu la ay xelam sëggee.
Ñun góor ñi ñoo leen war a comprendre. Ñoom seen xol yi si boppam moo antanul dara. Yow nga ñëw fekk ab gentleman bu toog, nga dugg ci moom, sarme ko, jaay ko ci, jaay ko copparet, jaay ko bandi, defal ko yu neex ba noppi mu fubbal sa diggu la fa ndey, nga taxaw naan miyaana bandi bi, bandi bi tere nelaw xale yi. Yow bandi boo xamante ni fi nga jaar yëpp bàyyi nga fa say preuve. Man maa am bàmmeelu biir, man maay toog nit di ma yàq te maa ngeeg ay datam toog di ko seetaan kat. Barki Seydunaa Muhammad, billahi wallahi taalaay. Waaye ku ma laal, laal nga laalaake. Ay boo ko weddee, ay soo ko weddee, boo ko weddee laajal MI, laajal MI, ku ko weddi laajal MI. Góor ëpp ma sutura. Man li ma téye ci réew mi, li ma xam ci réew mi, ne pat ak moom, góor gënuma. Te su may live du ngeen ma tapotel, du ngeen ma sax partagel. Te ñii ñëpp maa leen gën. Xol bu rafet laa yor. Toogaay Yàlla sunu borom dong laa toogee ci diggu réseaux sociaux bi man. Def lu baax, wax lu baax, ambiance fël-fëlaale. Ku tooñ man la yaa tooñ, ku nekku ci dëgg maa leen gën a muus. Yéen ñëpp maa leen njëkk a siw, maa leen njëkk a siw. Mbir yi système la, système la. Doo gaañ kenn, doo gaañ sa bopp, doo gàddul kenn àq. Am na àq yoo xamante ne boo ko gàddulee nit, bala ngay dee gis ko. Yàlla dala koy wan fii, fii la la ko Yàlla di wan. Barki Seydunaa Muhammad, ngay dund di dund weetaay, ngay dund di dund weetaay, ngay dund di dund torof torof, ngay dund di dund ay musiba naaru laay, doo xam loo ko teg. Fekk àq ya nga tuur ak rangooñu gor ya nga tuur moo la topp ba ci sa biir bàmmeel. Barki salaatul faatiya. Dama ne àddina am goes around comes around. Bu kenn mere kenn. Lu waay def si sa bopp lay dellu. Yàlla moom noppi na, moom it lu ko neex lay def, ndax moo ne faalu li maa yuriid. Yàllaa ko wax. Lu ma saf, lu ma soof lay def, te kenn du ci mën aani bee. Moo tax karma dafa exister. Am goes around comes around. Yow li nga def nit ñi ci lu bon, moom la la Yàlla di fay. Mën ngay taal sa live di bëgg di kontaan, waaye intérieurement amoo paix intérieure. Te loolu lu garaaw la. Moo ji zaat yépp xam nañ li may wax. Aarifiina billaahi xam nañ li may wax. Barki salaatul fatiha. Yàlla du mayee jàmm. Xanaa xamoo Yàlla du may kenn jàmm. Àddina bii ñu Yàlla indi sax, àddina bi sax workat la. Àddina bii moo dàqa wor. Waxuma la ak nit yi ci ne. Nga wax ak sa waay, wéet ak moom, wax ak moom, mu ree, mu ree, mu génne tooge la. Loolu du fi jóg. Parce que àdduna bii ñuy dund moom, àdduna ci boppam du dara. Moom xoolal, traître la. Àddina jaam la. Moom day wore. Wor na ñëpp. Ñi fi nekkoon ñëpp, àddina wor na leen. Ku dee bàyyi mbébét, ku dee bàyyi projet. Te kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin. Bakken bu ñam dund ñam dee. Waaye lu ma sa wow dana ma sa, lu ma sa tooy, dana ma sa wow koŋ ba mel ni mat. Kon lu fi jar leen yenn ay, kan moo fi dund 100 ans? Kan moo fi dund 100 ans? Ñun suñu dund gi yàggul. Àddina bi moom mooy workat, moom moo yàgg. Waaye ñun lu ñuy yàgg di yàgg di, yàgguñu. Lu ñuy dund fii yàggul. Kenn amatu fi 60, 90 ans, kenn du ko fi am. 100 ans kenn du ko fi am. Nga juddu yow à l'âge de 35 ans nga commencé liggéey. Imagine, commencé liggéey di góorgóorlu di investir. Vite fait nga dugg ci 40 ans, ñu lay woowee grand. Diggante 40 ans yow jàpp 50 ans, diggante bu gàtt boobu ñu bëri duñ fa àgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dee ci à l'âge de 35 ans. Doomu jullit bu ci dund 40 ans, santal Yàlla, santal Yàlla te xam ne yaa ngi dund sa bénéfice. Waa léegi dund bu gàtt bu mel noonu, lan moo ma jaral man may def lu ñaaw loo xamante ni day takk ci sama der? Su ma fi jógee ci sama deru famille, su fi samay famille jógee ci seen der famille, famille maamaati maam di doon maamaati maam, maamaati maam. Loo nekk ci TikTok bi, Soo waree def dara, del ànd ak sa xel tey ànd ak sa xol. Tey jii Awoush Kitty li mu def Mame Ndiaye Savon nii, defu ko Mame Ndiaye Savon, boppam la ko def. Mooy la ma waxoon Kaliphone ci ba mu dugalee xale bu jigéen ba, ma ni ko du moom nga ko def, mais sa bopp nga koy def. Am na jëf yu bon yoo xamante ni boo ko defee jigéen yàq ko, barki salaatul fatiha, defoo ko ko moom, sa bopp nga koy def. Te jour boobu Awoush Kitty mii moo njëkk a jug tàllaay fam dal ci Kaliphone. Yaa ngi dégg, wax ko lu ko saf, wax ko lépp, ne xamal ko ni ko da nga juum. Waaye tey moom ci boppam moo juum, moom Awoush. Sénégal yépp a ngi koy saaga ndey, Sénégal yépp a ngi koy récupérer di ko taf. Jamono bii dina neex ci Awoush, kontam day gën a yéeg, nit ñi di ko gën a abonné, turam di gën a dem, muy gën a siiw. Waaye fii ak 2, 3 mois bul pënd bi wuree, ndeysaan, ci lay toog moom rek mu ni: "Ah, li ma def nii di vraiment visibilité jaru ko, am jaru ko." Xuloo saaga ndey mënoon naa yem ci saaga ko. Bu dugalee sama intimité, ma dugal intimité am. Xuloo da nga koy mën di am maîtrise, di am maîtrise, di am maîtrise. Waaye Mame Ndiaye, lépp nag day delluwaat sa kaw, ndax lépp yaa ko def, parce que yow yaa tooñ Maman Vulgaire. Xuloo bii, waxuma yeneen yi de, moom moo la war quoi, mais xuloo bii yow yaa tooñ Mame Ndiaye, bu ñu waxantee dëgg. Waaw, yow yaa tooñ. Waaw, mama nag moo provoqué, waaye ci tooñ bi nga tooñ mama, mama dalaa toññor bi, dinaa ko leeral. Mama daf la toññor bi, yaa tooñ maam. Man magama yar, da ngay déglu, magama yar, yow yaa tooñ, waaye Maman Vulgaire daf la toññor bi. Maa ngi doon ñaan jàmm dox seen diggante, waaye jàmm mënatul ne. Yow ak Maman Vulgaire mënatu leen am jàmm ca àddina, ndax ñett yii ku la ko def doo ko fàtte sa àdduna. Ki la tuddee doom doo ko mas a fàtte. Ki la yóbbu kaso baa mu yóbbu sa ndey kaso doo ko mas a fàtte. Waaye ki jël sa data yaay wala mu jël say kooyu bopp wala sa awra bopp dugal ko, kooku doo ko fàtte. Waaye ki la saaga ndey mën nga xëy fàtte ko. Yem leen ci naan soow mi, bañ a jaay nag wi, ndax lu ko may ardo jël ay nagam. Nit day am xel, ngay use sa brain, bul topp émotion bi, cadeau yi ak tapote yi ak partage yi ak jay bi ak yaa fi nekk ak yow la soo ko sël. Def ndànk rek, ñu def ndànk rek. Léegi Maman Vulgaire fan la tooñe toñor bee? Nee naa leen Mame Ndiaye moo tooñ, waaye Maman Vulgaire moo provoqué, ndax Maman Vulgaire moo dem lëkkaloo góor jigéen bu teppi la fal ndeyam boobu di bigi. Bigi rek laa saaga ci laay fu tay bi. Damay analyse, xuloowuma ak kenn, xeexuma ak kenn. Ñépp dañoo foogoon ni bu ma jugee damay dal ci Mame Ndiaye Savon, dal ci yaayam miis, saaga seeni ay ndey, xas leen. Loolu la ñëpp doon xaar. Waaw, parce que man ak maam ci xuloo la ñu nekk nag. Waaye booy xuloog sa nawle ba mu am musiba naaru laay bu ko dal te yéene woo ko ko, war nga mën a teggi sa tànk tuuti nag ba jamono neex nga dellu si waat. Ndax nag maam xuloo am na de, waaye bañante amu fi. Bañante bi moom amu fi moom. Waaw, man nag yéenewuma la man lu ma yéenewul sama jëmm ji. Moo tax ma génnee vidéo sa data yaay bi Awoush Kitty dugaloon. Man maa dem ne ko génneel data yaay jàmbur. Data yaayu jàmbur bokkul ci xuloo.